Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala almabuusi rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ridwanullahi taala al akbari an al abdil xadim wa an jamii awliyaillahi almuxarrabin. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla mi borom mbindéef yi, di julli di sëlmal ci ki Yàlla yónni mu nekk yërmaani ñeel mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Di ñaan gërëmal Yàlla li gën a màgg, Yàlla dotti ko ci kaw jaamu bi Yàlla bi tey léegi yaa ko yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Di nuyu mboolem yépp nuyoob islaam, te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu jotaay bi ñu ànd ak yéen, te mooy xasida yaa xayra dayfin. Wax nañu ci bahrul basit la ko sëñ bi def, muy 14 bayit. Sëñ bi def ko ci bi mu nekkee ci géej gi ci atum 1315, jëm ci tata teeru ak tatagal weeru koor ak tagg ko ak wane ay ngëneelam. Tey nag mooy sunu ñetteelu bind. Ñëwoon nañ ci tarjumaan ji bind boppam, ñëw ci xasiida ak yaa xayra dayfin, bayit woowu muy ñaar, ñëwoon ci ñetteelu bayit wa. Kon tey mooy sunu ñeenteelu jotaay. Tey mooy sunu ñeenteelu jotaay. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wa rashadi.
Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi.
Tey mooy sunu ñeenteelu bind. Kon sëriñ bi mi ngi wane wàccuwaayu weeru koor. Ne woon na ko yow yaay gën gi gan gu ñëw ànd ak mbégte ak tëbb ak ndimbal sun borom. Maa ngi lay wax dalal jàmm, yaa ngi sa biir kër. Maa ngi lay dalal di la tatagal. Yow de doo dañ di gan gu tedd guy siyaare, waaye nag ñu di la berndelee berndeelu topp Yàlla ak njub. Mu ne nag muhassaman inda rabbin. Kon yow weeru koor wi weer wu ñu màggal nga. Muazzaman ismu maf'ul jóge ci fi'lu azzama. Yow de ku ñu màggal nga, ku ñu wormaal nga, ku ñu teral nga. Yow de ku ñu màggal nga inda fa sunu boroom. Inda sarfu makaan la. Kon muazzaman inda rabbin la sharika lahu, muazzaman inda rek dafay tegtale ala subuti wal istimraari, lu sax lu continuer. Yow dañ la ku ñu màggal nga fa sunu borom ba faaw. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu, yow de ku ñu màggal nga fa sunu borom bi nga xam ne amul bokkaale. Allahu akbar. Kon muazzaman inda mu ngi noonu. Kon ijaas ak idnaab yépp am na ci. Bayit wi bayit wu gàtt la, waaye ëmb maanaa bu bari. Muazzaman inda rabbin, loolu dafay junju al makaanatu rafi wal uluw, lu màgg lu yëkkati ko fa sun borom. Te nag xam ngeen ne mbir nag bu màggee fa sun borom fa la màggaay mën a yem.
Mbir bu màggee fa sun borom, fa la màggaay mën a yem. Waaye mbir it buñ ko màggalee ci borom xam-xam yi ak ñi ragal Yàlla, moom itam fa la mën a yem ci kaw suuf nag. Kon lu ñu màggal la fa Yàlla, màggal ko fa malaaka yépp, màggal ko fa ñu baax ñépp. Dara nag su màggee fa sun borom, loolu nag mooy wane ne mooy preuve bi gën a war ne bu wane ne kon war na ko màggal ci mbindeef yi. Kon daal muazzaman inda rabbin la sharika lahu, yow de weeru koor ku ñu màggal nga. Fuñ la màggalee? Inda rabbin la sharika lahu, fa sun boroom, fa sun boroom mi nga xam ne amul bokkaale, amul ndend. Rabbu mooy ki moom, mooy sang, mooy almudabbir. Rabbu buñ ko waxee itlaaq ko, ñu ngi ci jublu ci sun borom bi nga xam ne mooy buur dëgg dëgg, nga xam ne mooy bind, mooy wërsëgale, mooy soppaxndiko nu ko soobee ci nit ñi. La sharika lahu moom itam jumlatun naafiya la, dafay def tawkiid ci tawxiid yu ñu boyal jëm ci Yàlla, di wane ne Yàlla amul ko bokkaale ci guram gi, du ci rububiyyam, du ci ay meloom, du ci ay turam, yëpp Yàlla amu ci bokkaale. Yëpp Yàlla amu ci bokkaale. Yàlla kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam, ni ko Sëriñ Tuubaa jàngalee ca Tasawudu Sixaar. Kon hinda rabbin la sharika lahu dafa ñëw ci uslubu tawkiid wa nafyul qaati, di feddali, di dàq dàq gu dogu ne Yàlla amul bokkaale, du ci jëmmam, du ci meloom, du ci ay jëfam, du ci ay turam. Mu def laa sharika lahu. Xam nga laa sharika lahu moo ëpp doole laysa lahu sharik, ndax laa tufiidu an nafyul mutlaq, dafay tegtale dàq gu dappetu, dàq guñ boyal, waaye du nafyun nasab yi, waaye dàq gu ñu boyal. Kon inda rabbin la sharika lahu mu ngi noonu di wane Yàlla wéet gi mu wéet ci uluhiyatoom, mu wéet ko ci rububiyatoom, mu wéet ko ci ay turam ak ci ay meloom. Kon inda rabbin la sharika lahu mu ngi noonu, lu am solo la. Kon gis nga ni sëñ bi de wane ne weeru koor dafa màgg, waaye fan la màggee? Inda rabbin la sharika lahu, fa sun borom, sun borom ma nga xamee ne amul kuñ koy bokkaaleel. Kon xasida gi tawxiid ju mat sëkk, jox Yàlla cër ju mat sëkk, kennal sun borom feeñ na ci inda rabbin la sharika lahu. Te Cheikhul Xadim nag mbindam yépp wéetal sun borom la, wéetal sun borom, delloo lépp sun borom moom la. Kon sëñ bi nee na weeru koor lu màgg la fa sun borom mi nga xam ne amul bokkaale, amul ndend, amul kuñ koy gam-gam leel, amul kuñ koy nuróoleel, kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ay turam. Waaye de wa inda ahli tuqaa nag, weeru koor nag lu màgg la fa sun borom, waaye nag lu màgg la ca ña ragal Yàlla. Inda fii sarfu makaan la, di wane xalal makaanati wal xabuul, jubluñ ci almaxnal makaani, waaye almansilatu wal ixtiraam fi qulubi ahli tuqaa. Weeru koor lu am wàccuwaay la, lu màgg la ca ña ragal Yàlla, ahlu ca ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. At tuqaa masdaru taqaa la, mooy ñi ragal Yàlla, sàmm bàyyi lu araam yi tey jëf ndigal yi. Ragal Yàlla mooy topp Yàlla te bàyyi ay tereem. Ñi nga xam ne dañuy jëfe ndigalu Yàlla di bàyyi ay tere, ñoom de weeru koor lu màgg la fa moom. Waxin da waaw gi istinaafi la aw aatifi la, Allahu akbar. Kon weeru koor lu màgg la fa ña ragal Yàlla, te mooy ahlu salaahi wal imaan, ñi gëm Yàlla te yiw te baax, di jëfe ndigal Yàlla yi te bàyyi ay tereem. Inda yufiiru tashrif wa takrim, mooy weeru koor daal lu màgg la, lu ñu wormaal la, lu am gëdd la ci bakkane, ci xolub ñi gëm Yàlla. Kon ñi ragal Yàlla ñépp xam nañ ne weeru koor lu màgg la. Ahlu tuqaa mooy ñi ragal Yàlla tey ñu baax, ragal Yàlla dëgg-dëgg, ragal Yàlla tey topp Yàlla, tey jëf lu Yàlla tere. Kon xinde fii al makaanatul maanawiya la, du al makaanul hissi. Kon wa inda ahli tuqaa noonu lañ koy dëggee. Ñi ragal Yàlla dëgg-dëgg, di jëfe ay digalam, di bàyyi tereem, ñoom de xam nañ ngëneelu weeru koor, xam nañ maqaamam weeru koor. Moo tax weeru koor lu màgg fa ñoom la. Ñoom kat nag ñoo ëpp nit ñi basiira, ñoo gën a jege sun borom, ji gën a jege dëgg. Ñoom ñi ragal sun borom ñoo gën a jege Yàlla. Kon màgg na fa Yàlla, ba màggee fa Yàlla nag la màggaale nag ca malaaka yaam ak almalaul a'laa, waaye noonu it la màggee fa ña ragal Yàlla, ndax ñi ragal Yàlla ñoo gën a xam li yeyoo màggal. Kon ahlu tuqaa mooy ñi nga xam ne ñoom dañoo ragal Yàlla. Ñoom dañooy ahlul basiratu alxaqiqiya. Moo tax ñoom màggaayu weeru koor xam nañ ko, xam nañ waa màggaayu weeru koor. Wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi, innama yaxsha Allaha min ibadi ulama. Ñi ragal Yàlla dëgg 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 ci ay nitam, ci ay mbindeefam, mooy jaamam yi. Wal ilmi, ñi am xam-xam ñépp ñoom itam xam nañ màggaayu weeru koor. Weeru koor lu màgg la fa ñoom. War rashadi, ñi jub ñëpp, ñi gindeeku ñëpp, ñoom it xam nañ màggaayu weeru koor. Moo tax weeru koor lu màgg la fa ñoom. Gis nga, wa inda ahli tuqaa wal xilmi war rashadi, loolu lu am solo la. Day wane ne weeru koor màgg na fa ña ragal Yàlla, ña sàmm. Waaye weeru koor it màgg na fa ñi am xam-xam dëgg-dëgg am xam-xam. Waaye weeru koor it màgg na ci ñu jub. Allahu akbar. Kon wa inda ahli tuqaa wal ilmi war rashadi. Al ilmu kinaayatun an il basirati wal mahrifati, wa rashad kinaayatun an il hidayati wal hikmati. Kon ña jub, ña ragal Yàlla, ña am xam-xam, ñoom de weeru koor lu màgg la fa ñoom, lu màgg la fa ñoom. Boo xoolee ni sëñ bi tartibee lii, da ngay xam ne am na tegtal bu ci wàllu xel mu yéeme. Mu tàmbale ci ñi ragal Yàlla, loolu la indi al bu'dul imaani war ruuxi yi, teg ci wal ilmi, mu indi al bu'dul mahrifi wal fikri, mu indi ci wa ar rashad, mu teg ci al bu'dul amali wa tatbiqi. Kon ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, seen fu set, ñuy jëfe ndigalu Yàlla di bàyyi tere mi, ñooñu weeru koor lu màggal fa ñoom la. Waaye ñi am xam-xam day xalaat, ñooñu it weeru koor lu màggal fa ñoom la. Waaye ñay pratiquer nekk, ñooñet weeru koor lu màggal fa ñoom. Ñu déggee ci ne kon al shaxsul kaamil, nit ku mat, mooy ki boole gëm Yàlla ak xam ba noppi nag ak di pratiquer. Kon weeru koor lu màgg la fa sun borom, waaye lu màgg la ca ña ragal Yàlla, lu màgg la ca ña xam Yàlla, Lu màgg la ca ña jub. Kon nag ku màggalul weeru koor moom koy wàññi. Lu màgg fa Yàlla, màgg fa ña ragal Yàlla, màgg fa ñi am xam-xam, màgg fa ñu jub. Moo tax weeru koor ku ko màggalul sa mbir la, waaye moom du mbiram, ndax moom de màggale na ko fañ ko war a màggale. Kon bayit wi bayit wu am solo la, wu am maanaa la, di wane wàccuwaayu weer koor ak màggaayam fa sun borom, ak màggaayam fa borom xam-xam ya, ak ña ragal Yàlla ñi, ak ña jub. Kon weeru koor lu màgga la, borom mbir mu kawe la, mu yëkkatiku la. Weeru koor lu ñu kere, lu ñu teral la, lu ñu màggal la fa sun borom mi nga xam ne amul ndend, amul bokkaale, nga xam ne inda rabbin la sharika lahu, at tawxidul xaalisa, mooy Yàlla kenn la, amul ndend ci uluhiyatam, amul ndend ci rububiyatam, amul ndend ci ay turam, amul ndend ci ay meloom. Kon tawxiid ju mat sëkk la. Waaye lu ñu màggal la ci ña ragal Yàlla, ñi nga xamee ne dañoo ragal Yàlla, di topp ay digalam, di bàyyi ay tereem, ñooy ñoo gën a xam màggaayu weeru koor. Waaye lu màgg la ci borom xam-xam yi nga xam ne xam nañ ngëneelu weeru koor ci shariha. Waaye lu màgg la ci arrashat, ñu gindeeku, ñu am xel, ñi nga xam ne dañuy ràññee diggante dëgg ak neen, ñooñu xam nañ dëgg-dëgg màggaayu weeru koor. Kon weeru koor lu màgg la fa sun borom, waaye màgg fa ñu ragal Yàlla, ñu am xam-xam, ñu jub, ñoom xam nañ màggaayu weeru koor. Kon weeru koor lu ñu màggal la fa sun borom, waaye nag ca borom ngëneel yi ak borom basiir yi. Kon bayit wi bayit wu jotal la, bayit wu am maanaa la, wu maanaa mu leer ci wane ngëneelu weeru koor. Di bayit woo xam ne baat yomb, waaye baat yoo xam ne dañoo am doole ci seeni maanaa. Kon gis nga muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa, indi foofu ñaari inda. Loolu nag day jox at tanaaqumu lafzi wal maanawi. Kon bayit daal mi ngi nii, weeru koor lay kañ, di ko tagg, di wane ne lu màgg la fa Yàlla, lu màgg la fa borom xam-xam, ña ragal Yàlla, lu màgg fa ñu jub la. Waaye cosaan le nag màggaay gi fa sun borom mooy aslu. Suma hind ahli fadi nag, te ñu ngi ci jublu ñi ragal Yàlla, ñi am xam-xam, ñi nga xamee ne dañoo jub. Kon hinda gim ci baamu day ware ne màggal gi du fa Yàlla, waaye dafa law bàgg ci ñi am xam-xam, ñi ragal Yàlla, ñu jub. Kon bayit wi mi ngi nii, bayit wu am solo la, bayit wu am maanaa la, woo xam ne nii dafay kañ sun borom mi nga xam ne kenn la ci jëmmam, kenn la ci meloom, kenn la ci ay jëfam, kenn la ci ay turam, kenn la ci ay sifaatam. Sun borom moomu di kenn, sun borom moomu nag weeru koor dafa màgg ca moom, waaye nag màgg ca borom xam-xam ya ak ña ragal Yàlla ya ak ñu jub ña. Kon ñetteelu bayit wi mi ngi nii, di bayit wu am solo, bayit wu am maana, bayit wu fasaaxa lool. Bayit la woo xam ne la ca nekk ci kañ ak tagg weeru koor ci uslub baliix bu am influence, bu am taxsiir, kenn xamul nu mu toll. Muazzaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashadi. Kon noo ngi dog ngant di jéggalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
بالذكر والشكر والقرآن للأحد.